Jërëjëf Makhtar Samb, bàkk bi leer na nañ. Ñuy gërëm Anna Rocha ak toute l'équipe EcoDev, Makhtar Samb, Kader Lo, Amadou Sabar Ba ak ñi ñu ci yàndal yëpp, Marie Justine Diogo. Marie Justine, ñu koy ndokkalewaat ci sargal bi nga xam ne Convention des jeunes reporters def nañu ko en tant que femme technicienne bu yàgg ci métier bi, encadré ay génération génération journaliste, di it opératrice technique ci CESTI. Marie Justine Diogo, kon ndokkale. Mbokk yi, ñu leen di gërëm, di leen sant, am mbégte ñëw fi ci jotaay bi ci EcoDev. Bàkk bi ni nga xamante ni noonu la wax, jaruñu ci yokk, ndax li ñuy waxtaanee niru nu lu bees, waaye ndekete lu fi yàgg la. Ni ñu ko bëgg a doxalee tamit, institutionnaliser ko, xëy na am na lu ko waral ci njariñ li nga xam ne ni moo ci nekk. Moo tax ñu bëggoon cee jukki aslëf rek waxtaanee ko. Ñu am mbégte di fi dalal haute autorité du Waqf, muy Racine Ba. Racine, dalal jàmm.
Jërëjëf sëñ Cissé, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa RFM yëpp, di nuyu le groupe GFM, di nuyu toute l'équipe et am yaakaar ne tey dinañ indi ay leeral yu am solo ngir askan wi mën ko jëriñoo.
Waqf moom, bi mu fi taxawee xëy na yàgg na, yàggul, waaye baat bi ci ñu bëri dana doon lu bees. Ndax mën nañu ko méngale rek, bu ma sañoon ne lu ñuy màjjaar wala lu ñuy dajale ci loo xam ne ci ndimbal la jëm, ñu war koo delluwaat ci askan wi. Waqf, baat bi mooy lan ak lu tax ñu jëmmal ko ba mu am haute autorité du waqf?
Question bu am solo nga posé, te pour tontu ci, xam naa ne dinaa jël différents angles. Si olof bu xóot te ma jàngat ko ci ay borom xam-xam, mën nañ ko méngale xeetu rënk sa alal, maanaam jël ko, dajale ko, jëmmal ko, muy jur lépp lu ci meññ di ci rus, di jëriñ néew ji doole. Suñu waxtaanee ak boroom xam-xam yi yu ci mel ni imaam yi, dañ lay wax ne fu zakkaat nekkee julli juróom di obligation, waqf mën nañ ko méngaleeg naafila ci sa alal. Donc loo xamante ne la loo koy jëmmal, investir ko, mu jëriñ néew ji doole. Waqf nag, origine am ci addisu islaam la boo xamante ne bu wér la, buy wax ne nit ki su dëddoo, lépp lu ko mën a jëriñ ca àllaaxira, ñett dong la mën a doon. Bañ ca jiital, ñu ne la sadaxatul jaariya. Sadaxatul jaariya mooy waqf, dinaa ci ñëwaat. Yeneen ñaari, ñu ne sa doom boo yar ci diine mu lay ñaanal. Ñetteel bi, ñu ne la xam-xam boo fi bàyyi muy jëriñ askan wi. Boroom xam-xam yi nag dañuy wax ne waqf bi nga xamante ne yaa xay defal sa bopp, xëy na ci jamono ji ñu toll yii nga xam ne jafe na lool, defal ko sa bopp gën a wóor, ndax nag sa doom mën na la jiitu, mën na fi ne bañ ko def, xam-xam xaw na jafe. Donc loolooy waqf.
Mais boo nee rënk, njariñ li ci ki nga xam ne nii mooy denc la, ndax li ñu xamoon ci rënk mooy yaay denc ba jëfandikoo ko jot mu jëriñ la. Waaye bii dañu ne rënk ngir jariñ ñeneen, maanaam lu mel ni ki zakkaat la sax, ndax njariñ li ci ñeneen lay dem. Est-ce que mën nañ ko méngale rek ak ndimbal wala nit bay defal Yàlla?
Dafa am particularité ci waqf, parce que da waqf soo koy def, da ngay def yéene def waqf. D'abord yéene def waqf, jëmmal dara ba pare, dafa am ñooy désigner, mooy bénéficiaires yi également. Donc niñ ko définir ci loi relative au waqf ici au Sénégal, dafa am ay xeetu waqf yu bëri. Am na waqf de famille, loo xamante ne diine daf ko nangu. Waqf boo xam ne def nga ko pour sa waa njaboot. Am li ñuy wax waqf public. Donc ci diine, li ñu gën a mën a ràññee ñaari xeetu waqf yooyu la: bi nga xamante ne dafay jëriñ askan wi yëpp, ndaxte c'est d'intérêt public. Waaye nag, pour jël particularité suñu réew Sénégal, biñ ko doon institutionnaliser ba pare di légiférer sur le waqf, ci waqf public bi dañ ko scinder en deux, considérer waqf d'intérêt public mooy bi nga xamante ne ku dul état moo ko def ba pare géral ko boppam, waaye njëriñ ji da cee tëddee ñaaxaanaay. Mu am nag waqf public boo xamante ne état moo ko defal boppam, waaye tamit tëddee ñaaxaanaay, di jëriñ néew ji doole yépp ci réew mi. Donc nag, ku def waqf, yéene bi njëkk bi nga ci am mooy gërëmal suñu borom, Ndaxte am nga yaakaar ne sa waqf day soo ko defee nga dëddu, mi ngi continuer ba jëriñ ji di la fekk fa nga tëdd.
Mais ñan ngeen séentu ci waqf boobu? Ndax Sénégalais, wax dëgg fa Yàlla, ñu mën a taxawu ay nit lañ, ñu mën a joxe lañu, ñu mën a taxawu nit, di joxe, di sax saraxe, mun naa ko waxee noonu. Léegi lan moo tax ñu war koo dajale, am foo xam ne fa la ñu koy denc, fa la ñu koy rënk, wala moom la ñu koy jox?
Waaw, neewuñ ne ci Haute Autorité du Waqf nañuy dajale xeetu waqf yëpp, rënk ko fa, denc ko fa. Et ça me permet de revenir un petit peu sur lan moo tax ñu voté loi relative au waqf fii si suñu réew en mai 2015. Après ñëwaat ci lan moo tax ñu teg Haute Autorité du Waqf. État du Sénégal dafa amoon ay taxaw seetlu yu mu def. Dafa gis ne ci dëkk jullit yi, dëkk yi nga xamante ne jullit yi ñoo fa ëpp, ci dëkk arab yi, waqf am fa taxawaay bu am solo ci wàllum koom, ba tax ñi ériger ko en ministère. Ndax nag boo demee ci réew yi mel ni Maroc par exemple, dañ lay wax plus de 80 000 hectares de terre ci xeetu waqf la. Ba foofu noonu waqf, institution bi koy gérer nekk le premier producteur d'huile d'olive. Boo demee ci dëkk yu mel ni Turquie, waqf am na fa taxawaay boo xamante ne, ndaxte ma koy fàttali, depuis 14e siècle, maanaam 14 siècle, ca jamono yooyu ñoom ci lañ commencé woon di def waqf, si la waqf sax amoon doole foofu noonu. Ba tax na waqf dem na ba tey jii foofu noonu, institution bi yore waqf, dañ lay wax ne son budget dépasse celui du budget du ministère des Affaires étrangères de la Turquie. Te ñun ñëpp xam nañ Turquie ni mu mel, diplomatie mel ci àddina. Muy interpeller lu bëri état. Mu gis ko ci dëkk arab yi, ci dëkku naar yi, mu nekk un ministère régalien et prépondérant. Boo demee fu mel ni aux Émirats arabes unis, toutes les mosquées, lépp lu ñuy def ci wàllum waqf, dafa am benn institution ñu koy wax l'Autorité générale des awqaf. Pour wax waqf au pluriel, awqaf la. Ñoom ñooy gérer yooyu lépp. Donc taxaw seetlu boobu état def au niveau de l'international, état daf ci defaat beneen taxaw seetlu fii si suñu réew di Sénégal. Mag ñi dañ doon def waqf, waaye le waqf n'a pas connu l'essor bi nga xamante ne moom la waroon am, ndax li ci ëpp ñi defoon seen waqf, saay suñu dëddoo, xëy na seeni doom wala ñi ñu ko dénkoon ñu bañ a nangu, du ñu nangu waqf boobu noonu, dévoyer mission bi, ba tax waqf njëriñ bi mu mënoon am si wàllum koom Duñ ko wéyal.
Duñ ko wéyal daal.
Looloo tax nag état ne léegi pour encadrer lu mel noonu ci réew bu mel ni Sénégal, nga xam ne jullit yi bëri nañ fi, jullit yi di def sarax bu am solo, sarax boo xamante ne dafa bëri ay façon ci diine. Mën nga joxe benn sarax bu ñu consommer léegi. Zakat aussi dafa am ñu mu yellool, te loolu consommation immédiate la. Waqf nag, place bi mu am ci wàllum koom, ndax immobilisation ngay def, te boo defee immobilisation ci wàllum koom mooy investir nga, te boo investir, képp kuy def waqf, lu muy wut mooy création de valeur, te yaa ngi créer emploi. Kooku soo ko defee itam, yow li nga ci séntu mooy nga def ci ay bénéfices, te bénéfices yooyu noonu nag, képp kuy def waqf, yéeneem ak képp la kantanam yëpp dina ko ci def, ndaxte njëriñ ji mooy dem ci néew ji doole, te loolu la ñuy wax inclusion sociale dans l'économie.
Oui, mais naka lay fonctionner ba li ciy njariñ dem ci nit ñi? Parce que yaa ngi joxe ay exemple sànq ba naan Maroc, autorité bi nga xam ne moo fa yor wax, moo yor toolu olive yi bi gën a mag. Donc business la, wala boog en tout cas dina dugal xaalis. Mécanisme bi pour xaalis bi delluwaat ci ñi nga xam ne ñoo ko soxla, lan la? Parce que bu fekkee ni am na modèle boo xam ne am na business model, te ñu xam ne business moom xëy na bénéfice moo ko lal, nan la ñuy def ba mu delluwaat ci ñi ko yeeyoo dëgg, ñi yeeyoo ndimbal dëggantaan?
Jërëjëf ci question bi, parce que ça me permet d'en venir au plan Sénégal émergent. Ci plan Sénégal émergent, État du Sénégal, le président Macky Sall, dès le début a considéré que ci politique sociale am, maanaam lépp loo xam ne day dem ci dimbali néew ju doole, waqf daf ciy am pàcc bu am solo. Looloo tax nag mu indi ko ci Assemblée nationale, ñi voté la loi relative au waqf du 6 mai 2015. Lan lay wax lu bees? Képp kuy defati sa waqf léegi, état may na la nga dem ci notaire nga formaliser ko.
Ndax nag bu njëkk mag ñi dañ doon def waqf, waaye ci biir néeg, wax ko seeni xarit, seeni àndandoo wala imaam, mais loolu joxu ko woon sécurité juridique pour que ñu mën ko protéger. Looloo tax nag léegi boo mën nga dem ci notaire. Notaire yi ba njëkk xamuñu woon lan mooy waqf. Léegi soo demee nag
Xeetu testament la xanaa. C'est-à-dire consigné ko.
Voilà, bu njëkk mënoon nañ def testament, mais léegi acte notarié waqf ci boppam dafa am ci notaire. C'est particulier, te notaires yi formé nañ leen ci waqf bi ba pare, am nañ ay modèle d'acte notarié. Notaire bi, kayit bi mu lay jébbal dina ci bind ki constitué waqf bi, bind ci kan mooy gérer waqf bi, bind ci ñan ñooy bénéficiaire waqf bi. Bu la jébbalee kayit bi, notaire bi dafa am obligation copie acte notarié bi mu jébbal ko haute autorité du waqf fax, ndax nag état daf ñu jox ay mission. Donc sécurité juridique boobu état teg dafay protéger waqf yi ngir ñi gën a am ay waqf, am ay waqf d'envergure, et la pratique l'a démontré. Donc depuis mai 2015, on a vu dans notre pays de grands investissements en matière de waqf et même des levées de fonds. Ci at mii nii rek, 2023, il y a deux associations yoo xamante ne levé nañ ay fonds. Kenn ki 1 milliard la doon ut, mu am ko. Ñeneen ñi ñi ngi koy ut également. C'est extrêmement important. Gis nañ également la famille Abbas Sall tabax benn immeuble d'envergure sur l'avenue Bourguiba, parce que ñoom ONG la boo xamante ne dañ doon ut ay moyens à l'étranger pour mën a jàppale ay xale jirim, ay néew ji doole. Léegi nag seen immeuble boobu noonu nga xam ne def nañ ko xeetu waqf, lépp lu muy rus ci alal day dem ci action sociale yooyu ñuy def. Te loolu, j'en appelle aux ONG d'obédience peut-être islamique ou pas, léegi nañ gestu xool waqf bi, ndaxte am na solo lool, ndax li ñu doon jéegaane léegi gën na jafe, ndaxte depuis les lois sur le blanchiment de capitaux et le financement du terrorisme, pour que sa ay partenaires di la jàppale xaw na jafe. Waaye bu ñu xamee ne def nga waqf, haute autorité du waqf formaliser ko foofu noonu, ñu inscrire la suñu registre, dafay gën a yomb ci yow nga mën a capter ressources yooyu. Waaye nag Covid jàngal nañu ne que bu jafe-jafe amee, tu ne peux plus que compter si li nga xamante ne moom nga defal sa bopp, te dootoo mën a gaaw jéegaane. Pour en revenir aux missions de la haute autorité du waqf conférées par cette loi relative au waqf, lim ñu jox comme mission bi ci njëkk moo di vulgarisation, maanaam wasaare waqf. Ndax waqf nag, comme ni ñu ko waxee, mag ñi dañ ko doon def, doon ko dund. Ku mel ni sëñ Mourtada Mbacké, dama koy rappeler souvent parce que nag moom éducation sur le waqf daf ko def, ndax moom dafa tegoon les instituts Al Azhar, nga xam ne par essence c'est des waqf, ndaxte foofu dañ fay jàngal, di fa tàggat ay ndaw ñuy suñuy doom. Waaye kooku nañuy wax le waqf direct, mais mu toftal ci bi nga xamante ne dafa am solo, muy le waqf indirect, nga xam ne c'est un waqf d'investissement, maanaam société de transport yoo xamante ne lépp lu muy meññ doon dem ci institut Al Azhar, mu defaat ko ci ay boulangerie yoo xamante ne day meññ di dem ci institut Al Azhar. Fi mu doon jàngale nag mooy ci kaar yi, dafa amoon place Maam Jaara, boo ci toogee doo fay, ba pare mu bind ci waqf. Loolu nag tax na ba jullit yu bëri, sénégalais yu bëri xam waqf ci loolu. Léegi nag, la pertinence de cette loi relative au waqf, lu tax mu pertinent? On va remonter un petit peu dans le temps. En 1907, benn mag bu ñuy wax Ahmed Gora Diop, Ahmed Gora Gueye Diop, dëkk ca Ndar, Saint-Louis, dafa jëndoon benn kër boo xamante ne ay signaar ñoo ko moomoon. Mu def jàkk ci digg bi, ci kaw mu def foofa ca Ndar. Ca kaw jàkka ja mu tabax fa benn bibliothèque, tout autour mu tabax fa ay néeg, dëkkal ci ay néew ji doole. Li amoon solo foofu noonu, ñi ngi ko doon ooyee le quartier latin de l'islam à l'époque, parce que mag ñi dañ fa doon dem di gëstu téere yi, ndaxte moom traitant la woon bu doon voyager di jënd ay téere. Kër foofu noonu nag mi ngi ko tuddee woon Mimbar. Waaye li ci am solo mooy dafa jëndaat beneen kër, def ko immeuble, di ko louer, lépp lu mu doon meññ di téye Mimbar, mu tuddee ko ndeyu Mimbar boobu. Cerise sur le gâteau nag, li tax moo pertinent ba pare di justifier cette loi relative au waqf, moom da ko formaliser woon auprès de maître Guillabert. À l'époque testament la defoon, ne que lii jébbal na ko à la communauté musulmane de Saint-Louis.
Mais
Suñu mag boobu noonu mi ngi dëddu en 1910, donc 3 at après. Te boobu ba léegi ni waqfam mi ngi taxaw, mi ngi jëm, ñi ngi koy toppatoo ba léegi, ay doomam di ci barkeelu. Ñuy am yaakaar ne que képp lépp toyaaba yoo xamante ne mi ngi jëm ci ñi nga xam ne ñi ngi koy jëfandikoo, ñi ngi koy toyaaba ji mi ngi koy fekk ba foofu mu tëdd.
Yaa ngi joxe sànq ay exemple yu leer ba ci taax boobu nga xam ne mu ngi ci Bourguiba bi. Man mi maa ngi door a xam ni loolu taaxu waqf la.
Wax dëgg, parce que mos na fa dem conférence, am na salle de conférence yoo xam ne ñu ngi foofu. Loolu yëpp day dugg ci waqf, maanaam lu fa nit loué ci conférence mu dugg ci gafak pour le compte du waqf. Mais est-ce que directement yéen a koy gérer, wala ñoom ni ñu ko instituer fara xaalis bay dem, ak lan moo wóor ci ne xaalis boobu dellu na ci néew di doole wala ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla?
Effectivement.
Sécurité juridique bi nga doon wax, moom la loi bi conféré. Naka la ñuy def ba wóor ni ah, lii kat wax dëgg ñi ko soxla ci ñoom la dem, te amuñu ci xejj ak seen, amuñu ci péete, amuñu ci jaarale feneen fu dul foofu, fu dul fi mu war a dem?
Justement, benn ci mission haute autorité laa la wax, mu di wasaare bi. Loolu nag ñi ngi organiser ay ateliers à l'endroit des acteurs, d'abord les notaires, pour que ñu xam waqf, ku fa ñëw ñi mën la gunge ba defal la sa waqf. Formé nañ démb rek, capacité nañ les constituants des waqf sur la gestion du waqf, parce que waqf dafa am yorin boo ko war a yore. Mais nag am na yeneen ñaari mission yu am solo yoo xamante ne la loi a conféré ça à la haute autorité du waqf. Deuxième mission bi mooy contrôle ak supervision. Donc contrôle ak supervision boobu noonu mooy garantie bi nga xamante ne loi bi jox na ko ñi nga xamante ne ñoo def seen waqf. Ñun at mu ne haute autorité du waqf dafay tànn ay waqf yoo xamante ne ñu ngi ci réew bi ba pare légalement formalisé, ñu wàcc fa xool ndax yorin bi yoree nañ ko comme ni nga xamante ne ki defar waqfam yéene bi mu amoon tënk ko ci kayit foofa ca notaire, yoree nañ ko noonu. Donc mission de contrôle yooyu noonu dañuy dem ñi saytu ko, xool exactement li ki sanc waqf bi wax def nañ ko, mais aussi dañ ciy produire ay rapport yoo xamante ne dañ koy jébbal à la commission de supervision de la haute autorité du waqf, nga xam ne moom mooy émettre ay avis par rapport à ces missions de contrôle.
Damay bañ kii ñuy déglu ne waa mais yéen bu nit jëlee def ni bëgg naa def lii ci sama alal, jaarale ko ni jaar lu ci waxin la, mais lu ci yoonu keneen daal bay saytu ndax def nañ ko wala defuñu ko noonu. Parce que bu Yàlla defoon sax ba ñu dem ba teggi ko, lu ci yoonu keneen.
Waaw, xam nga moom laa expliqué léegi nii, moo tax formaliser ko auprès d'un notaire am solo. Parce que soo demee ci notaire, yow da ngay wax say vœux, maanaam man lii mooy suma yéene ci sama waqf. Pour que mën nga ne que man sama waqf dama bëgg mu nekk benn waqf perpétuel, su ma dëddoo mu continuer, ndax da nga am yaakaar ne ak yàqin que ne.
Te comme le bind ci notaire la, kenn mënu koo teggi.
Kenn mënu koo teggi. Te loolu nag, attention, ñiy yore waqf bi mën nañ ko teggi, mais foofu la autorité du waqf amee solo, parce que nag ñun ñooy garantiral ki nga xamante ne moo sanc waqf bi yéene boobu nga xam ne tënkoon na ko ci kayit, yoree nañ ko noonu. Donc c'est une sécurité juridique que l'État offre aux constituants des waqf, te loolu dafa am solo ndax mooy tax waqf bi di mën a continuer di dund comme ni mu ko war a amee.
Ba pare mais lan la ci am accès ci compte yi, am ci accès ci xaalis bi li muy produire, parce que li ñuy wax fa teg ko pour muy jur, faw ñu xam lu mu dugal pour xool nu ñu koy dépenser. Yooyu yëpp da ngeen ci am accès?
Waaw, xam nga waqf, xeetu waqf yi dafa bëri. Y a ce qu'on appelle le waqf monétaire, maanaam mën nga def sax benn waqf boo xam ne xeetu xaalis la. Loolu aussi, loolu moom dañ koy superviser laataa ñu kaa contrôler. Ndax nag il faut que nit ñi seen xel dal ne fi ñuy dugal seeni alal, ñooñu ko yor, même bu fekk te nekkul état, yoree nañ ko comme niñ ko war a yoree. Léegi nag phase de contrôle bi nga xamante ne moom la ñuy def, waqf yi bëri na, mën na nekk waqf boo xamante ne immeuble la, mën na nekk xeetu waqf monétaire boobu. Ñun laataa ñoo ñëw di ko contrôler, dafa am ay këyit yu ñu lay laaj. Donc dañuy njëkkee def benn contrôle sur pièce avant que mission de contrôle bi di wàcc sur le terrain pour xool loolu. Mais ñuy dalal xel yi, parce que xam nga boo newee contrôle ne état, ñu bëri sax mën nañ xalaat ne voilà, pour ñëw surveiller la, pour ñëw am lu ñu war a nangu ci yow wala déet. Déedéet, dalal xel la.
Ak encadré.
Voilà, dalal xel la ak encadré pour que ki nga xam ne moo sanc waqfam mu wóor ko ne Bi muy dund, waqfam téye nañ ko comme nañ ko war a téye, waaye nag rawatina mu dëddu ñu koy saytul waqfam.
li mu yéene woon mu ngi fi.
Kooku nag mooy deuxième mission haute autorité du waqf. Mu am ñetteeli mission, mooy état conféré à la haute autorité du waqf la mission d'investissement public pour le compte de l'état. Maanaam état ci boppam, moom laa doon wax sànq, waqf public. Tëddee ñaaxaanaay, état dafay def waqf, te ñi am sawarte loolu ci wax résultat yi nga xamante ne ren jii ci at mii ni produire na ko.
Maanaam yéen mën ngeen a jóg ngeen ne yéen a ngi waqfal état bi, wala en tout cas yéen a ngi def wax ci turu état bi, mais ci lan ngeen di jëlee Koom-koom boobu nga xam ne ni moom nga war a redistribuer waat? Ci mayum nit ñi la, ci maanaam baaxum nit ñi maye, wala li nga xaw a junj léegi, am ay point yoo xam ne ay fu ngeen di investir la pour muy jur?
Waaw, xam nga dama tàmbale sànq ma wax la ne que ci politique publique yi, dans le cadre du PSE, le waqf dañ ko ci boole, jox ko pàcc bu am solo. Ndax état xam na njëriñam, te état bu newee dafay def waqf rek, dafay junj, day woon yoon, day xàll yoon pour que nit ñi xam ne fii day boo ko def, boo jaaree yoon wi, mën nga def benn waqf boo xamante ne dina am impact bu am solo. Looloo tax le président de la République Macky Sall, dès septembre 2022, a pris trois décrets yoo xamante ne ci wàllum waqf la. Bi ci njëkk mooy le waqf immobilier daara moderne. Am beneen bu ñuy wax le waqf public monétaire. Ñetteel bi mooy le waqf public agricole. Bi ci njëkk, waqf public immobilier, li tax mu am solo, état du Sénégal bi mu jëlee décision ne dafay entamer benn processus de modernisation des daara, mu jaarale ko ci éducation nationale, def ci lëkkaloog Banque islamique de développement. Ñu waroon tabax, ñu tabax 64 daara moderne, 32 public ak 32 yoo xamante ne yu privé la. Waaye diñ ci toftal benn composante waqf boo xamante ne benn immeuble bu ñu war a tabax, lépp loo xamante ne da koy meññ ci wàllum location, ñu jàppalee ko daara yi. Loolu mooy projet bi ñu war a def fii ci Ndakaaru, te président de la République keroog ci journée nationale des daara fàttali na ne que au premier trimestre de l'année 2023, 2024, incha Allah, dinañ def pose de première pierre. Après projet boobu noonu, mu am beneen projet bu am solo.
Maanaam ci tabax taax boo xam ne exclusivement loolu lañ ko jagleel.
Exclusivement loolu lañ ko jagleel, mooy jàppale daara yi. Président de la République ci projet boobu sax daf ko gën a yaatal, ndaxte boobu noonu fi ñu ko gënoon xamee, ndax dafa tudd daara moderne, ci daara moderne yi la waroon accompagner. Mais président de la République ci journée nationale des daara bi dafa jëlaat beneen mesure ne loolu nañ ko gën a yaatal, ba nee na nañ dafay joxe foncier boo xamante ne dañuy tabax beneen immeuble boo xam ne boobu nag ci daara yi nga xamante ne yu gën a néew doole la, ñu jàppale leen ko, ndax dafa ne nañ ko gën a yaatal. Mu am beneen décret boo xam ne président jëloon na ko en septembre 2022, muy sur le waqf public monétaire. Lan mooy waqf public monétaire? Président dafa estimer ne que waqf, ñu bëri fi ñu ko féetalee mooy borom alal boo xamante ne dafa tabax immeuble am, lépp lu muy meññ jëm ci néew ji doole. Mais xam nga loolu du sénégalais yëpp ko mën a def, te du jullit yëpp ko mën a def, te njëriñ bi am na solo lool soo dëddoo. Loolu nag, pour que sénégalais yëpp ñi mën leen ci boole, mu def benn xeetu kees, moom la ñuy wax waqf public monétaire, boo xamante ne état daf ciy dugal alalam, muy oote entreprise citoyenne yi nga xamante ne ñi ngi fii ci Sénégal di dimbali néew ji doole yi, ñu dugal ci seeni loxo, di oote le public sénégalais ñi def ko également. Yow, man ak yow nga xam ne peut-être suñu doole demeewul noonu, ci box de donation yi nga xamante ne haute autorité du waqf déposé na ko ci ay centres commerciaux.
Bàyyi ma rek ma bokk ci bénéficiaire waqf bi. Rang ci majjal bi.
Waaw, man mën naa fa dugal suma 5 dërëm, mais yow mën nga fa dugal sa 200. Ba tax njëriñ bi nga xamante ne moom la waqf am, ñun ñëpp ñi mën ci bokk. Maanaam c'est une forme de démocratisation du waqf. Te loolu nag njëriñ bi dañ ko gis dès 2023, président rappelé ko, ndaxte ça nous a permis de mettre en place un projet d'envergure, mooy le waqf CMU Daara. Waqf CMU Daara mooy projet bi nga xamante ne dañ ko jëmmal, muy partenariat bu am solo bu ñu def entre Haute Autorité du Waqf, l'Agence nationale de la CMU et la Fédération nationale des écoles, des associations d'écoles coraniques du Sénégal. Maanaam daara yi dañoo signé benn convention tripartite nga xam ne Haute Autorité du Waqf mooy génnee benn alal ci gafagaam, ndax dañoo jotoon dajale benn koppar, ñu dugal ko ci lu mat pratiquement 125 millions. État du Sénégal, à travers le mécanisme de l'Agence nationale de la CMU, dugal ci gafagaam plus de 300 millions. Donc boo ko calculer, nga xayma ko, def na genn wàllu milliard.
Maanaam waqf moo permettre waa kër daara yooyu, xale yi ak sax léeg-léeg sëriñ daara yi am couverture maladie, di mën a faju, bénéficier wu ci CMU bi.
Plus exactement 100 000 ndongo daara, 100 000 ndongo daara nga xam ne tey jii suñu feebaree, ñi dem l'hôpital war a faju, ñi bindal leen tamit këyit, maanaam ordonnance, ñi war a dem pharmacie jënd garab. Bu bëree ba bëri, 50%, xaaj mi nañuy fay. Maanaam dina dem de 20% à 50%. Donc Muy nekk lu ama am solo loo xamante ne jafe-jafe boo xamante ne communauté des daara dañ ko jooytu woon daaw, ñu am benn contribution bu am solo buñ ci def, ndax yemele wuñ ci 100 000 ndongo daara, dañ ci boole 10 000 sëriñ daara ak seeni njaboot, boole ci également 700 ndeyu daara. Donc muy programme bu ama am solo boo xamante ne ay Sénégalais yoo xamante ne jot nañ ci dugal seen loxo, état accompagner ko. Et là, on salue également l'engagement qui a été fait dès le départ par le ministre des Finances et du Budget, monsieur Moustapha Ba. La Haute Autorité du Waqf est d'ailleurs rattachée à ce ministère-là.
Foofu ngeen bokk.
Foofu nañ bokk.
Mënoo leen mën a bokk ay développement social ak yooyu, wala du loolu?
Waaw, xam nga, Waqf dafa xaw a transversal nag. Waaye comme que président dafa estimer que ñi ngi démarrer, am na solo aussi ñi féetee foofu noonu, te ça l'a prouvé à la pratique, ndaxte le ministre des Finances, bi ñu ko yëgalee projet bi, aussitôt daf ci adhéré, joxe toutes les instructions pour ñu accompagner projet bi ba tey jii ñu mën ko jëmmal bu mu produire résultat yi nga xam ne moom la produire. Te président de la République félicité aussi acteurs yi nga xamante ne ñoo nekk dans l'écosystème des daara, également félicité wu ci projet boobu. Ba président nag dafa ne gafaga bi nga xamante ne état daf ko doon dugal ci waqf public monétaire boobu noonu, président daf ko jëlee 1 milliard yóbbu ko ba 2 milliards. Maanaam li ministre des Finances jëloon comme engagement def ko ci waqf public monétaire boobu noonu, président dafa jël montant boobu yóbbu ko ba 2 milliards. Et on s'en félicite parce que nee na nag le fait que ñuy naan sëriñ daara bi moom la ak benn jabaram ak ñaari doomam, loolu néew na trop te méngoowul ak ni ñuy dundee. Donc avec cet effort là, incha Allah, ñuy rassurer la communauté des daara que nous avons d'ailleurs d'autres stratégies qu'on va mettre en œuvre pour pouvoir permettre que affaire bi ñu bëri mën cee laale.
Racine Ba, directeur général, ma ne directeur général wala ma ne Haute Autorité du Waqf, mais xam nga réew mi xëy na ñuy soxla ndimbal bëri nañu lool. Yaa ngi fàttaliku bi nga xam ne ci Covid bi, état bi bëggoon naa dimbali ñi nga xam ne soi-disant néew ñu néew doole lañ, ci distribution ceeb bi ba ci envoyé xaalis bi par money transfert yi nga xam ne nii ñoom ñoo xew. Est-ce que am ngeen fichier, am ngeen visibilité ci ñi nga xam ne ñoo soxla ndimbal peut-être ci war cee dund? Est-ce que sax dañu ciy dund, ñoo xam ne dañ leen di taxawu weer par weer wala bés bu ne, comme ni yenn association yi amee, yenn fondation yi ni ñu amee di jox nit ñu dund, di leen taxaw ci yenn yi? Est-ce que noonu lay fonctionner am déet?
Waaw, xam nga, dimbali nit am na solo, waaye aussi mettre en place un mécanisme de pérennisation rawatina mo loolu am na solo. Buñ ko jëlee ci angle waqf kese, mën nañ considérer que état jël na benn option stratégique pour organiser. Nekkul sëriñ daara yi kese, ndax ñun dañuy liggéey également avec les imams. Ma ciy nuyu imam Dame Ndiaye, nga xamante ne ci vulgarisation bi mi ngi ciy def liggéey bu ama am solo. Moom ak les imams, l'association des imams et prédicateurs du Sénégal. Loolu dafa am solo parce que ñun dañoo waxtaan ak imam yi. Def nañ benn tournée fële ca Ndar, ren ñi def benn tournée fële ca Thiès. Te waxtaan ak imam yi mooy xamal leen les mécanismes modernes du waqf, ndax foog naa fii Sénégal, boo jógee ne kaay la ñuy tabax jàkk wala juma, ñëpp dinañ futteeku génnee seen alal pour ñu def ko.
Bokk ci.
Waaye léegi nag li ci bees, te loolu nag au Maroc ça a été institutionnalisé, maanaam képp ku jóg indi projet pour tabax jàkk wala juma, tu as l'obligation de mettre en place benn waqf bu koy accompagner. Fii nag suñu Sénégal, suñu réew dafa am ay particularités, ba tax na ñi ngi ciy waxtaan ak imam yi pour que ñu waxtaan ak fidèles yi nga xamante ne dinañ leen gis au moins 5 yoon par bés, pour que nag itam ñu def ay projet de waqf yoo xam ne day accompagner les mosquées. Y en a qui le font déjà, mais je pense que suñ ko gën a vulgariser.
Mais est-ce que mënuñu fexe pour mu gën a kii, ñu am système boo xam ne ku ko def am lu ñu défiscaliser ci sa alal wala yooyu, ay mesures incitatives, lu mën a nekk lam déet?
dinañ ci egg. Loolu, dès le départ, le président de la République l'a prévu dans la loi relative au waqf. Maanaam képp kuy def sa waqf léegi, dafa am ay xeetu waqf nag. Maanaam nga def benn waqf d'intérêt public, mais heureusement sax ci suñu réew, près de 98 % des waqf sont des waqf d'intérêt public. Donc il y avait quelques goulots yoo xamante ne identifié nañ ko ci loi bi, dinañ ko soppi. Waaye il est consacré que booy def sa waqf, dañ la war a exonérer de droit d'enregistrement, et c'est le cas du waqf public. Léegi nag dafa am reconnaissance d'utilité publique boo xamante ne moom la ñuy laaj ci waqf d'intérêt public yi.
Y a des mesures d'assouplissement yoo xamante ne Haute autorité du Waqf waxtaan na ko ak ministre des Finances, ñu nangul ñu ko pour que ñu mën koo def sans trop de difficulté. May fàttali benn pàcc rek ci fiscalité bi bu am solo. État aussi dafa nangu ne képp koo xamante ne dafa jël ci alalam, ngay entreprise wala ngay particulier, dugal ko ci ay waqf d'intérêt public wala le waqf public, tu es exonéré d'impôt à hauteur de 0,5 %
Li ñu lay teggil.
du chiffre d'affaires. Mu nekk loo xamante ne lu ama am solo la. Homme d'affaires yi war ko xam, particulier yi war ko.
Racine, ñi ñuy déglu, waxuma ñuy joxe wax, mais ñi ko war a jëriñoo, ñi ñuy déglu te ne waa man nan laay def pour jëriñoo ci? C'est libre, c'est ouvert, naka la?
Waaw, projet yi nga xamante ne Haute autorité du Waqf mi ngi koy def, man rek tey ci suba maa ngi woon poste de santé boo xamante ne ay sœurs ñoo ko gérer, bu tudd Charles de Foucauld foofa ca Baobab. Ñu ngi leen doon jàppale ci ay matériels médicaux ak benn somme boo xam ne jox nañ leen ko. Démb ñi def ko ca Mermoz. Parce que nag haute autorité ci poste de santé bu Mermoz, Cheikh Aboubacar Mbengue tamit foofu ay équipement nañ leen jox ba pare jox leen benn chèque boo xamante ne jàpp nañ ne bénévole yi war nañ leen ko jàppale. Jàppale également institut La Lumière, nga xam ne benn institut la boo xamante ne ay xale yoo xam ne seen buur seen bit dafa muuru, haute autorité dañ ci jàppale. Loolu nag, xam nga lan lay wone? Mooy que haute autorité dafa nekk benn institution bu organisée boo xamante ne buy jàppale dafa am fu mu koy awale, mais pas n'importe comment. Jàpp nañ ne les particuliers et les privés vont s'inscrire dans cette dynamique. Xam naa ne temps bi mayuñu ko, waaye waxtaan bi am na solo. Xëy na dinaa amaat beneen invitation pour gën a mën a yaatal.
Dañ ko gën a yaatal. Fii la ñu waroon a mën a yem ak yéen tey ci waqf bi. En tout cas jukki nañu ci bu baax a baax a baax. Jërëjëf Racine, di ñaan ñi ko mën tamit ñu jàpp ci waqf bi, ñu cotiser ci, participer ci bu baax. Jërëjëf.
Jërëjëf. Benn lenn rek laa ciy dolli soo ma ko mën a may ci 10 secondes. Tey action bi ñu def Charles de Foucauld dafa am solo parce que le waqf est universel, yemul ci jullit kese. Ci diine dañ la ne ñëpp ci war a jëriñu.
Te pourtant inspiration bi, c'est d'origine islamique.
Exactement.
Islamique.